Dikkati na président Diomaye day maa ngay ronqi Ousmane Sonko ba maar day taali. Ñu ne déete waay, moom président mu ronqi Macky ba maar day taali. Yéen kaayib dee média bi naan man fàq jëm ci Diomaye. Fi mu ne de mooy tendance ci réew mi. Lu ëpp 300 ci ay maire dem nañu fekki coalition Diomaye président. Lu ëpp mani la xaaj ci commune yi nekk ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ña ngi ca coalition Diomaye président. Lu ëpp 200 ci ay leader jiite ay mouvement it. Yéen kaay bi naan man tension dees na leen xaar nag ci coalition Diomaye président ba. Le Point ci naan man moom président Diomaye ngay doxal ay jege ñaale Ousmane Sonko nekk ci défiance ci crise bi nga xam ne moo am ci combaxtal ndawug réew ma. Yéen kaay bi naan man lii moo koy résumé daal. Président nga solu nekk ca pegug armée ba waajal Jeux olympiques de la jeunesse ba. Moom Mimi Touré nag tàmbalee activité ci wàllu mobilisation bu coalition Diomaye président. Yéen kaay bi naan man Fadilou Keita, DG bu CDC, ma nga naan xët rapide la nu Mimi def suñu détermination dëgg-dëgg na doon tontu li. Khadija Mahécor Diouf, maire bu commune bu Golf, ma nga attaqué ñi nga xam ni équilibriste yi, ma nga naan leen ay lâche ngeen et du ngeen tous daanaka daal. Le Point ci naan man tension ña nga naan jàmm am naag ñoom seen mani la tey la waalo gën a ay daal. Le Quotidien mel ni koy dëggal naan diggante juboole national nga xam ne woote nañ ko ci réew mi ak appareil politique bi nga xam ne bëgg na ci nguufaan mu diis gann, waaye tam tension politique bi nga xam ne mënta ñàkk am na ci réew mi. Yéeni kaayu Madiambal Diagne bi naan tension 117 fi mu ne xàlleeku na ci kanamu président Diomaye. Vox Pop naan maan guerre politique gu miti diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéeni kaay bi naan maan mbir maa ngi gën di tàkk, di gën di yokku, te lépp nag seeni jege ñaaleeg seeni ñooñ daal ñoo koy yokk. Waxtu woowu gaañaa ngay talal daal fun jëm. Yéeni kaay bi naan maan xanaa ca groupe WhatsApp bu Mimi Touré ba Pastef yeey naan dara yokku cere dolli ñeex rek. Fi mu ne fi réew mi tollu muus ci boppam moo fi dul naane ñeex. Mimi Touré naan leen lettre d'engagement mënta ñàkk, faaw mu am, ubbi leen compte TikTok yi. Fadilou Keita naan waa Pastef lu mën a am daal yéen waajal leen candidature bu Ousmane Sonko. Alioune Tine naan leen tension, gis nga bu ngeen fi wootee rivalité ci combaxtal ndawuk réew mi ba mu wuy si leen dina miti wala di ngeen raw yaayama woowoon guerre ba mu ñëw mu làqu kanilaay. Alioune Tine naan leen impact bi mënta ñàkk, faaw mu am ci wàllum politique, ci wàllum koomu réew mi, ci réew mi Afrique ba ci bitim réew. Ma ni la ñépp dinañ xam ne Sénégal ñi ko jiite jubootuñu ngir sowe institution bi. Ma nga naan leen faaw ngeen doon ay homme d'état, xool yéen ñaar saafara gi gën ngeen lalu ci régler nag définitivement li nga xam ne e mooy inéligibilité Ousmane Sonko bi. Faaw ñu régler ko ci réew mi, dafa war a bokk ci élection 2029 bi ak lu mën a am. Looloo baax ci démocratie réewum Sénégal, moo tax transparence ci wàllu compétition am, ñu xam ku mën. Babacar Gaye ci yéen kaay bi naan ak lu mën a am choc bi moom xamoon ngeen dina am. Aminata Mbengue Ndiaye naan leen may leen nu jàmm, réew mi moomu leen ko. Tribune yéen kaay naan maan waxtu wa nga xam ne réew mi dee daanaka xaajaloo moo fi am. Yéen kaay bi naan maan ministre yi, DG yi, PCA yi daal ñi ngi ci cell cellaaral goo xam ne maar day taal yi rek waxuñu. Ku nekk ngi ragal fi mu ne président Diomaye tàqale sa bopp ak sa baat dàq la kay naan laan acca. Fi mu ne nag ña nga noppi ba maar day taal yi. Njoogu Siise naan ña ca wax bareegul de, fi mu ne noppi gee ëpp wax gi ci réew mi. Critique yéen kaay naan man en tout cas président Diomaye lu ëpp 300 ci ay maire ci lu matul 3 ci ay fan recruter na leen ci réew mi. Moom coalition ba ma ngi ko yaatal ba maar day taali rek. Dogal bi nga xam ne président Diomaye jël na ko ngir dàq Aïda Mbodj, wuutale ko Aminata Touré ci bopp coalition Diomaye président. Fi mu ne nag ma nga tàmbalee sa xilaaf naaw fërërëw kay la nar a def ci réew mi. La Aïda tëjoon ràpp Mimi dafa claté wéru ya. Fi mu ne nag gaayaa ngay daw naan ko Mimi ñu ngeeg yow. Le Dakar waa naan man en tout cas président de la République def na lu symbolique loo xam ne mook forces armées daanaka fëgg sa dënn la daal wane ni maay président réew mi. Laas yéene kaay naan man rax ci dolli wax yu ñaaw ak sikkar yu ñaaw yee kàllaama yu teggi newul yéen doon def ca page présidence de la République. Moom état ba day ma ngay traqué ña nga xam ne ña ngi ko doon def ba maar day taali. Walf Quotidien naan man loo ci manti déggit moom président Diomaye ma ngay blindé wu ba maar day taali. L'évidence yéene kaay naan man tension crise politique bii nga xam ne moo am ci combaxtal ndawuk réew ma. Moom président Diomaye dëgg la ma ngay déroulé, waaye nag yéene kaay bi naan man la muy déroulé mbaa du ab projet bu transhumance, mbaa président Diomaye nag xàllul yoon wi ngir ña nga xam ne démb ñoo ko doon xeex di xeex projet bu Pastef bëgg ñëw riigu nag transhumé ci biir Pastef. Moom Sonko nga nekk ci ruqam rek defuk cellam rek moom Ousmane. Waxtu woowu moom Mimee nga accéléré la cadence ba maar day taal yi. Tribune yéene kaay naan man booba mouvement J'aime le Sénégal bu mu lay Camara ma nga naan président Diomaye la may sàkku si yow lenn la mooy nga jël say responsabilité nag ci gile coow. Yaa war a sauvegarder respect yu institution yi, def kéemtalaay kàttan ba koomu réewum Sénégal ñoqaliku ca kaw, ndax nag yaakaar a juddoon ci ndaw ñi Ba keroog ñu fal leen. Tey jii gis nañ nag xaajaloo mi ngi tàmbalee am, ndax réew mi nag jaar na fu ne diggante Covid 19 ak 2021, manifesté yi nga xam ne am na fi, waaye ci xel mu dal, ci mu seeg, ci wàlluk élégance, ci la Sénégal defee kéemtalaay kàttan ba dal daal di am. Tey jii bu ñuy accuser réew mi, di accuser magistrat et Conseil constitutionnel et président, yaa ci war a jël say responsabilité daal. Lii la mu lay wax. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu it Sénégal a ngi nekk ci ñàkk goo xam ne maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan tension, agence bii di SNP e ma nga wàccee notuk Sénégal yi ba maar de Italie ni ko mbàpp daal di suufeel. Agence ba nga xam ne day noté, rawatina ci wàllu koom-koomuk réew, ma ngay signalé ab possibilité goo xam ne e Sénégal mën naa tàbbi ci wàccaat. Te loolu lépp nag ma nga fas yéene am bu dee gouvernement gën a refinancé wul prochaine échéance commerciale yi nu jëm. Amadou Bella Diallo bokk ci APR, moo tax ma nga leen di artu, ma nga naan leen dégradation gii nga xam ne ci lañ soobu te boo moytul mu mën a yokk à tout moment, nekk nab signal goo xam ne e bu sévère la, rawatina nag bitim réew ma nga xam ne koppar mënees na fa jógee tàbbi ci sunum réew. Naka la ñuy xoolee suñum réew fi mu ne? Amadou Bella naan leen SNP nee na profil ci wàllu liquidité goo xam ne ci pression la nekk ba maar day taali lan am ci suñum réew. Prime de risque yi nag daal di yaatu ba maar day taali, tooga daal di yokkit ba maar day taali. Secteur privé bi daal di exposé wu, nekk ci guutambaay goo xam ne ñu ngi bëgg dugg ci pax. Ab défi macroéconomique boo xam ne gu jàmp la réew mi daal di ciy soobu. Ñu war a nag établir ab crédibilité financière goo xam ne dafa war a gaaw, ndax SNP nee na réew mi fi mu jëm ci mur ba la bu am pontam déet ma nga naan xam. En tout cas nee na réew mi ci guuta la jëm fi mu ne nag. Amadou Bella Diallo naan gaaw rek, farlu rek, ñaabar ñaabari soob sunum réew ci wut goo xam ne daal faaw ñu gaaw ca. Yéen kaay bi naan maan bul dem, ndax Anta Babacar Ngom ca mitingam ba ca Géejawaay dikkaat na bu baax a baax ci Sénégalais seenu jafe-jafe. Anta nga naan sonn ba jéggi dayoo la askan wi def, dund gi cher na, woyofal gi insupportable na, mbënd gi mi ngi des ci réew mi ba tey, crise sanitaire gaa ngi ci réew mi, système éducatif bu réewum Sénégal mbëppeelu na, taxe yaa ngi xoj doomu aadama yi ba maar day taal yi. Anta Babacar Ngom nga naan ñiy liggéey ci secteur informel ñoom dañoo dem ba leen di taxé sax nag faf ñu nekk ci pression goo xam ne mitti na. Ma nga naan ànd naa nag ci fayum impôt, ndax loolu la bépp citoyen war a def, waaye benn réew nag développé wul ci yokk ay taxe fu mu toll. Ma nga naan nga la waay dimbal leen askan wi, ngeen suqali, jàppale production yi, entreprise yu digg doom yi, investissement laataa nag ngeen di laaj askan wi. Ma nga naan reddition des comptes ànd naa ci, waaye justice goo xam ne ngir nit ñi gis ko rek la et loolu ànduma ca. Procédure yi ni politiser ànduma ca. Pression yi ñuy teg magistrat yi ànduma ca. Nañu libéré détenu politique yi ak détenu d'opinion yi, respecté it liberté de la presse. Anta nga naan ak lu mën a xew dañu bàyyi suñu naataangoo yi nekk ca Mali, ndaxee daanaka ñu nag ñoom daal ñoo bokk gaal ga. Booba Le Point ci xamal ma ne ca Tambacounda day gannaaw installation scène nationale bu APR ba, Mamadou Kassé daal dinay dem ca basam saafantikoo ak ñoom. Mobilisation gu rëy amal na ko ngir nag séddoo ak basam ca Tamba orientation yi yees yu parti bi di APR. Ma nga naan leen seen bu APR gi dafa war a nekk instrument goo xam ne gu am doole la, goo xam ni it action collective moo koy daal di jëmbal. Ma nga naan ci leneen nañu renforcer sécurité bi ngir ñu mën a jaamaarloo dëgg-dëgg ak la nga xam ne mooy situation ba nga xam ne moo am ca Mali. Booba Libération yéeni kaay naan maan Jérôme Bandiaky ña ngi ko visé ngir wàlluk séquestration ak assassinat. Yéeni kaay bi naan maan ab plainte ci wàlluk viol moo daal di relancer bile dossier. Maître Djibi Diallo, avocat bu Jérôme Bandiaky, ma nga naan kenn masu koo déglu ci bile dossier. Seydi Gassama naan moom justice ci boppam moo war a xool kan moo commandité lu ni mel. L'info yéeni kaay naan maan Cheikh Ba, président bu Union des magistrats bu réewum Sénégal, ma nga naan justice bu amul ci réew mi, feneen fa ñu nar a tàbbi moom moo di diggante jaasee ka fusil daal fas yéene tàbbi ci réew mi. Sud Quotidien naan maan ak lu mën a am, docteur Bakary Samb daal ma nga naan tension ah Mali day la nga xam ne moom moo fa am e bu wàccee daal di kalaate ay daal du yam ci bopp borom falaayam ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa bu Banque Sénégal yi nekkoon ci sibiru goo xam ni mar day taal day. Tribune yéen kaay naan man kaay fi mu ne banque ca Côte d'Ivoire moo leen roof perfusion e ña nga leen di yokk doole, yokk cere kay dolli ñeex. Yéen kaay des média bi naan man mënta ñàkk te deesu ko weddee, crise financière bu mitti moo am ci réewum Sénégal. Tribune naan man boobule crise fi mu ne banque ivoirienne yi sàllar ñi ku nan ci soobu ci ba maar day taal yi 100 boo jël 42 ci bor yi nga xam ne e bor la nekk sunu mbagg ñun Sénégalais yi, ndax sunum réew a ko am te Fii la ñu dëkk. Yéen kaay bi naan maan bor boobee 42% boo ca jël e mang ca loxol banque yi nga xam ne ñoo nekk ca Côte d'Ivoire. Agence bu notation bii di SNP ma nga wéyal artoom ya rek, bàjjo bi ma ngay artu rek, ma ngay artooti ci crise régionale boo xam ne mën na am à tout moment. Yéen kaay bi naan maan Côte d'Ivoire moom stable na, macha Allah, waaye UEMOA ci boppam moom la ñu fragiliser, te boo macul à tout moment mën naa biiju. Les Échos yéen kaay naan maan banque ivoirienne yi day fi mu ne ñoo daal di taxaw temm wallu seen doomu ndey Sénégal. 1800 ci ay milliards di 42% boo jël ca bor ba moom la ñu defal souscription. Te nag tension ah et seenub souscription yooyee ca bor ba, ñoom Côte d'Ivoire day daal dina yokku ñetti yoon ci benn at. 100 boo jël 42 ci titre yu réewum Sénégal Côte d'Ivoire jënd na ko. Le Quotidien naan man loo ca manti dégg it, moom état bi fi mu toll nii dugal na loxoom bu baax a baax ci marché régional ba, gannaaw 99 milliards yi nga xam ne aljuma ji wadd na dugg ci gafak suñum réew. Geneenuk emprunt ñi ngi ko fas yéene amal nag e bi yoon 95 ci milliards la, 28 ci weeru novembre lay wadd daal. Sénégal nag ci temps mi ngi toll ci 126 ci titre yoo xam ne e daal dina koy salfaañe, yëkki ko, téye ko nag nguufanti nag ci boo ko xayma mu toll ci 4000 ci ay milliards ci suñuy koppar. Sénégal nag nekk ñaareelu réew moo xam ne e moo nekk client bi gën a mag ci marché régional UEMOA bi bu Côte d'Ivoire jàllee daal. L'Enquête Quotidien mel ni ku naan kon terewul réew maa ngi biiju, réew maa ngi ralentir, bu taxawul daal daanaka réew mi benn tànk lay doxee. Yéeni kaay bi naan man crise bi nga xam ne moo am ci njombaxtalu nguur gi moo fa daal di jaar, tension baa nga am ci combaxtal ndawu nguur gi. Premier ministre bi daal di nekk ci ruqam, waxul, yeyul, yàbbiwul, génnuti diggante nganu premier ministre ba ca Mauritanie, séminaire ak waa France. Yéeni kaay bi naan man dàq yin ci dàq ak laaj yi ci samp, waaye tam marché yi nga xam ne confiance gi ñu ngi koy tebbil Sénégal, rendement ya bareetul daal boo ko xaymaa. Tribune yéene kaay naan man Jules Diatta, cellule bu cadre bu coalition Gëm sa bopp ci bile conflit, ma nga naan tension ah, ma ne tension ah, ndax crise politique bii nga xam ne moo am ci réew mi lompoñal na état ba na muy doxee, waaye tam lompoñal na sunub koom, te boo moytuwul fa mu jëm ak ñun ñaabar ñaabaree jëme moom moo di réew moo xam ne amul benn yoon stabilité. Tribune naan maan ak lu mën a am, jàppale ni Mamadou Fofana ni ki tey convoqué nan ko, Aïda Mbodj moo ko porté plainte. L'Observateur naan maan booba coalition Diomaye Président ma ngay doxal, waaye naa la ko sàllar ñil nga yër, ndax nag adhésion yaa nga mel ni tulleeg màlle. Yéen kaay bi naan maan gaañaa nga fàq ba maar day taali roñ-roñi nag jëmale nag Diomaye Président. Yéen kaay Futur Média bi naan maan décret fa jaar, nguura fa jaar, moyen ci boppam moo fa jaar, muy ab levier politique boo xam ne e moo nekk ci ginnaaw nag daw làqu gi jëmale ci coalition Diomaye Président. Yéen kaay bi naan maan dimension personnelle bu président Diomaye nga xam ne nag mooy facteur central ci lii lépp. Yéen kaay bi naan maan waroon a as lëf rek ak force réelle yu acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci coalition ba. Yéen kaay bi naan maan docteur Abdoulaye Niane ak Waly Diouf Bodian ña ngay yàkkante keteme daal ci gile coow. Tribune yéen kaay naan maan nga jàppit ne Mamadou Fofana ni ki tey convoqué nan ko, Aïda Mbodj moo ko porté plainte, waaye nga xamit ne Pastef boo moytuwul e mën naa sàllar ñi ku daal di tas à tout moment. Te nag duel président Diomaye Ousmane Sonko mii mën na koo tas. Soo ko xaymaa boobaak léegi ba démb démb, 190 ci chef de parti ak i mouvement daw nan làqu fekki Mimi, jaxasoo tàmbalee juddu ci Pastef. Mimi moom nekk ci ruqam di accélérer la cadence ba mar de Italie ngir nag restructurer coalition Diomaye Président. Le Dakar waa naan man tension, gis nga lii nar a am ci réew mi te ñu koy tëgg, opposition ba ak Pastef ñoo ci nar a nekk en danger ba mar de Italie, ndax Mimi Touré ak Bougar Diouf ci boppam ña nga fas yéene installé ab permanence, ña ngay amal recrutement ci opposition bi, ña ngay amalit ay recrutement ci biir Pastef. Te nag juboo gii nga xam ne ñu ngi koy wax diggante président Bass ak Ousmane Sonko, yéene kaay bi naan maan juboo gaa ngay fërërëw, ma nga naan maan juboo ga kay ma ngay talal. Le point ci naan maan bu opposition jaaree ne nguur sàllar ñu ko moom it beruk daaraam. Alioune Sarr ma ngay woote nag beneenuk voie politique boo xam ne e mënees na ca jaar daal tabax Sénégal ak ruxuruxaatam di gox-goxaat ci ba mar de Italie. Ab vision politique ak économique bu doy waar moom la Alioune Sarr teg ci table ba, naan lu mu lëndëm lëndëm xuus jaar rek e lu mu metti metti tabax réew mi rek. Alioune Sarr nga naan ab modèle économique boo xam ne e mënees na koo tabax nag ci production, tabax ko ci justice sociale, waaye tam bu territoire bu dëgër këcc mënees na am ci réew mi, ay territoire yoo xam ne yu am doole la, dëgër këcc, cib nation boo xam ne bu dëgër këcc la, am doole, fësal boppam it, wane boppam ci àdduna wërngal këpp. Yéen kaay bi naan man lii mooy philosophie bu maire bu Notto Diobass. Ma nga naan ma ni la fekk si leen troisième voie bii di yoon woo xam ne yoonub liggéey la, yoon woo xam ne yoonub dignité la, yoon woo xam ne yoonub njëriñu Sénégal la, yoon woo xam ne yoonub tabax Sénégal la it, yoon woo xam ne amul xëccoo, amul mbiicoo, amul mballoo, te yoonub defar réew mi la daal ak waa réew mi bu fépp tasaaroo it boobu yoon jub daal. Yéene kaay bi naan man en tout cas loo ci manti dégg it am na ci xaritoo yoo xam ne nguur a leen tàqale ba faw. Yéene kaay bi naan man diggante Habib Thiam, xaritam Abdou Diouf tabboon ko premier ministre, mu mujjee ci président Assemblée nationale, jeexalu ko. Omar Gueye ak Idrissa Seck, barki Dembo Njaay la Benno Bokk Yaakaar tàqale na leen. Jibi Jaxate sociologue naan loo ci manti dégg it e xaritoo kenn amul sañ-sañ te kenn amul droit di ko tàqale. Tàqali ko sa xarit buñ la laajee looy wax, politique moo tax ñu tàqale. Jibi naan dara jaru ko. Las yéene kaay naan man en tout cas Biram Souleye Diop, Biram daala nga noppi boobaak léegi. Yéene kaay bi mel ni ku naan kon Biram ana nga lu tax waxoo booba. Sud Quotidien dafa xëy nag ci équilibriste yi nga xam ne nag daanaka rek mën nañ wàññi doole Jean Charles Biagui naan tension ah ba fi mbir yi toll mën nañ jàpp ne kon rupture mën na ñàkk ci ñoom ñaar. L'évidence yéene kaay naan maan booba Madiambal Diagne ma nga dal ci kaw Ousmane Sonko, coow la nga xam ne moo laalee Mohamed Dieng ak waa XBet ak pillage yi nga xam ne moo am ci jeu en ligne ya, ma ngi cay joxoñ baaraam ak tuuma Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan moom Mohamed Dieng mii, ancien directeur général bu woon XBet Sénégal, e coowam li mujj na tàbbi ci coowal politique daal gannaaw rapport bu scientifique bi nga xam ne laal na ko e rapport ba daal di koy tudd fuité nag ba maar de Italie. Madiambal nag ma ngi ca tourné moom jiñ lépp Ousmane Sonko naan moo nekk ci ginnaaw pression yi nga xam ne moo laale Mohamed Dieng, ndax nag dafa am mbir yoo xam ne ñu ngi koy ruumanaat ci suuf de bëgg a jël yëfi Mohamed jox ab homme d'affaires bu bàyyeekoo Gabon. Yenn ci casino yi nekk ci Ndakaaru it seeni licence, Madiambal naan waajal leen, dañ ko bëgg jëlee ci yéen nag jox yeneenu homme d'affaires, te xaalis ba nga xam ne war na ca aajowoo mi ngi samay loxo. Rapport scientifique bii nga xam ne moo fuité dara waralu ko nag lu dul bëgg a kupp baatug Mohamed Dieng. Waxtu woowu leen fa yéene kaay xamal ma ni et accord de pêche ci diggante Sénégal ak Union européenne tabal nañ ko géej at gannaaw bi. Fi mu ne mbir yaa ngi taxawandi ba maar de Italie. Nappkat yu réewum Sénégal doon xaar ab coppite, ñoom it ña nga taxaw di xaar. Yéene kaay bi naan man Turquie yi, chinois yi, coréens yi fi mu toll nii ne dañoo dàq gëléem rek, waaye la fi nekkoon jógu fa. Ñoom ci boppam ñoo wuutu européens yi seen place rek. Sénégalais yi nag profito wuñ ci. Mamadou Diop Cuun xam le ni bateau européen yi dañ leen fa jëlee, waaye yeneenu bateau yoo xam ne ñoo ëpp doole bateau Sénégal yi fuuf ñoom lañ fi tegaat. Fama Sarr naan li gën a graaw moom moo di fi mu ne licence ci boppam danoo yokku cere doolu ñeex, yokku nañ ko doon joxe mu gën a yées la fi amoon. Buñ dàqee européen yi, licence yi ña ngi koy jébbal yeneenug réew yoo xam ne ñi ngi ñëw ci Sénégal gi andi seenu bateau di fi napp wel. Tribune naan maan balaa ngay dem jàppalit ni Mamadou Fofana porté nañ ko plainte niki tey ci 10 heures lay wuy ji. Aïda Mbodj moo ko porté plainte ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa journaliste bii di Mamadou Fofana libre na. Tribune yéene kaay naan maan gannaaw plainte bu Aïda Mbodj ni ki démb déglu nañ ko ca sûreté urbaine, gannaaw déglu ga libre la ca génnee, déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Sénégal puusul paasul lii la Tribune yéene kaay daal di xëyee xamal ma ni koomu réewum Sénégal mi ngi sukuraat ba maar day taali. Front social ba ña ngay menacé di xupp naan xuy dawaat. Waxtu woowu yéene kaay bi des média bi naan maan république bi moom ma nga mobiliser na ngir seeni intérêt bopp. Tribune naan maan tension ah dama lay tënkal rek fi réew mi toll ci temps. Au lieu ñu gouverner, ñu ngi ci distraction goo xam ne maar day taali. Au lieu ñu relancer sunu koom gi nga xam ne mbëpp na mbëppeelu daal di toog ci suuf dafa jonkanam dee. Tribune yéene kaay naan man mi ngi ci suuf. Waxtu woowu on s'amuse daal, waxtu woowu dañuy fo daal. Note souveraine gi génn na, bor bi daal di kalaate ba maar day taali toll ni innama investisseurs yi bii ju wan ginnaaw Sénégal. Étudiants yi tàmbalee yuuxu wallu, mu jaral leen ñoom étudiants yooyee ñu génn ci mbedd bi di fippu. État ba waxtu woowu ma ngay amal ab débat secondaire ngir meubler temps bi daal. Moo tax yéen kaayib des médias bi samp laaj de, laaj boo xam ne ma ne la lu mu miti miti dees na ko samp. Mbaadu Sénégal nag mooluun ko mu faf koo dal. Les fa yéen kaay naan man en tout cas fi réew mi toll ci exécution budgétaire ñetteelu trimestre bi laa lay jëmee. Boom fiscal moom am na ci réew mi, waaye investissement zéro. Recette ya wert na, investissement ya xonq na cur, masse salariale ga yokku na ci réew mi. Fi mu ne budget réewum Sénégal ci boppam mooy bii ju daal. L'info yéene kaay naan maan junniy milliards ci ay salaire ci réew mi, 40 milliards ci investissement ci réew mi, don yama nga toll képp ci 52 ci ay milliards. Yéene kaay bi naan maan ñu roñ-roñi nag tàbbi fi mu ne ci déficit budgétaire boo xam ne 1059 ci ay milliards la toll ci njeextalu sàttumbar. 168 ci organisme public ci réew mi ña nga nguufaan nag ci 2210 ci ay milliards. L'enquête naan maan moo ne gouvernement gaa nga séere lépp, waaye daal fii la réew mi toll ci budget. Exécutif bi moom la mu nekkoon jógu ca trajectoire ga mu xàlloon ngir 2027 ñu egg ci 100 boo jël 3 ca la taxaw nii. Waaye nag tension ah yéeni kaay baa nga naan maan recette ya moom yokku na, waaye masse salariale ba ci boppam moom tension goo xam ne maar day taali jàpp bopp. Investissement ya amuk retard goo xam ne ñoom it maar day taali. Fi mu ne consolider budget bi rek, lu ko mooy daal à tout moment lambaay mën naa ñaaw ci réew mi. Sud Quotidien mel ni ku naan maan lii xeeñ neexul, ndax réew mi fépp a ngi tàng fi mu ne. G7 moom xupp nan fi mu ne, yegg nan nag ca lañ doon wax. Ni ki démb amal nan débrayage, tey jii grève totale la ñu woote. Le Point ci naan maan laaj ba samp moom moo di et président Diomaye lan lay waajal ci réew mi? Ni ki démb dalal na premier président bu Cour suprême, dalal na bâtonnier bi. Vendredi amal na audience ak présidente bu Conseil constitutionnel. La sit yéen kaay bi naan maan samp na laaj lan la président Diomaye di togg di ko waajal ci réew mi. Le Quotidien naan man en tout cas coowam ak waa Pastef ñu dippee ko crise ca majorité ba. Yéen kaay bi naan maan mi ngi bëgg jeex daal, ndax président ci boppam dalal na bureau politique bu Pastef. Ousmane Sonko dakkal na vacances ya, fi mu na dellu na daal ca juróom-ñeenteelu étage ba ca primature. Terewul tension ah. Le Quotidien naan maan gaayaa ngay fàq de, ña ngay wéy di adhéré ba maar day taali ci coalition Diomaye président. Tribune yéen kaay naan maan Abdou Karim Fall coalition Fagaru fàq nañ fekki président Diomaye. Libération yéen kaay naan maan en tout cas ni ki démb ndaje am na diggante président Diomaye ak bureau politique bu Pastef. Dëgg la, président Diomaye Faye ci élection présidentielle yi ñu jëm 2029, bañ ko laajee da ngay doon candidat am déet, def leen tontu ni leen xaw ma ndax fii ak boobu dinaa dund fekkee koom déet, ba pare te naan leen duma mës a def lu miti Ousmane Sonko, te xam naa ni moom Ousmane Sonko it duma def lu miti. Kon Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Président nag yéene kaay bi naan man tension dafa faral Mimi Touré ba maar day taali. Xamal ne rapport bi nga xam ne dafa ne niib jàpp Mimi dañu koo commandité. Ma nga naan nag maa tabb Mimi Touré, ndax waxtu wa nga xam ne mu yëla mayoo jotoon na e Mimi ko defoon daal. Ci lu soxal Abdourahmane Diouf, moom président nga naan maa ngi ci vérification daal ngir saytu loolee. L'Observateur naan maan retrouvaille gi ñu wax diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, diggante lëreeg yaakaar daal lan ca mën a nimmiku. Ndaje am na ca palais ba waaye kenn mayewul lenn. Ousmane Sonko dellu na primature, te nag fissure gii nga xam ne amoon na fi, yéen kaay bi naan maan freiné na dëgg-dëgg réew mi na muy doxee. L'évidence naan maan loo ci manti dégg, jàppal ni Sonko mooy Diomaye daal. Moom premier ministre ak président waxtaan nan ca la nga xam ni moo leen boole, déggoo nan ca. Vox Pop naan maan retrouvaille am na diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéen kaay bi nag daal di sampub laaj: waa bu juboo amee Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf moom lees ca wax? Cheikh Bara Ndiaye ci yéen kaay bi naan maan ci lu soxal Mimi Touré, moom président buusu ca yota dàqu ko, joxul suite rapport ba nga xam ni moo ko épinglé. Te candidature 2029 ba Cheikh Bara naan président dafa ni nii wii nii non. Pape Moussa Traoré ci Tribune yéen kaay naan tension waxtu wa nga xam ni Sénégal mi ngi dund loo xam ne maar day taali mitti na, nekk ci lëndëm goo xam ne crise na, rawatina ci wàllu koppar. Réew mi daal dafa mel ni ci po la nu bëgg soob. Agence bu notation bi nga xam ne mooy SNP xam leen ni Sénégal mi ngi ci guuta goo xam ne buñ ci waxul e réew mi mën naa tàbbi ci loo xam ne wuyaay yooyu daal lay mujjee. Te situation bii xam ngeen ni day gën a dawloo investisseurs yi, coût emprunt ba gën a yokku. Ñi nga xam ni dañoo yaakaaroon ay contrat ci privé bi ngir Sénégal, yaakaar ci ay investissement, yaakaar ci ay engagement financier, ñii seen fit nee na rëf kay tem réew nag. Pape Moussa naan bu demee ba dugg ci catégorie risquée, investisseurs yi nag dañuy prudent et dañuy toog di xaar ba mbir mi leer. Message bi nu SNP jibal leer na nañ, dafa ni Sénégal tension, ñi ngi nekk ci contexte goo xam ne et vigilance rek, teey rek, dal rek, ndax fi mu toll nii et ci survie la ñu nekk. Gaal gi dafa bënnee fu ne, te bu ñu deful tension mu daal di suux. Léegi tension gee luñ ko def defu nu ca lenn. Li gën a doy waar moom moo di dañoo mel ni nag ku bëgg détourner attention gi, nekk ci xiiroo ki ŋaayoo waxtu wa nga xam ne lambaay ngi bëgg ñaaw ba maar day taali. Sénégal a ngi ci guuta goo xam ni it maar day taali. G7 moom ma ngay dérouler plan d'action nice, fas yéene fexe ba gouvernement gi fekk si ko ca la mu bëgg, moom moo di engagement ya mu jëloon ci moom mu matale ko. Étudiants yi nga xam ne ëllëgu réewum Sénégal mi ngi ci seenug loxo, ñoom ñi ngi ci mbedd mi di sàkku ñu fay leen ay arriérés de bourse. Yéen kaay bi di pee ko dette morale laataa muy nekk wàllum koppar kese. Tension loolu yi dañuy xaar ba jëye am ca laataa ñoo réagir. Lii lépp nag ak leneen dajaloo ci bopp réewum Sénégal. Waxtu woowu la suñuy autorité choisir nag ngir jébbal peuple bi nag leneen loo xam ne e bu doonu théâtre la ma ni épisode bu yees la, muy ab mbii coog mbàlloo, ab xëccoo boo xam ne daanaka théâtre yi ci quartier yi sax defatuñ ko. Xeexob taatu robinet xeewi ñu yóbbuwaat ca Sénégal. Au lieu ñu gouverner, ñu nekk ci distraction. Au lieu ñu relancer sunu économie bi nga xam ne e samp na ñaari oomam ba samp ginnaawam, waxtu woowu ña ngay fodaal. Moom mbaa réew mi dëggul liggéeyu jàmbur. Pape Moussa laaj liggéey goo xam ne élite politique yi ñoo ñu ko sànni, liggéey boo xam ne bëgg-bëgg ku nekk moo taxaw ci kaw souffrance askan wi, mbaa sa Ampoule ci réew mi, liggéey goo xam ne dafa soppi espace public ba def ko seen citoyen ba léegi doonu spectateur, crise nationale ba nekkub divertissement. Ndax nag fi mu ne lii la ñu mën a laaj, ah, lépp xonq, bor ba xonq na, déficit ba xonq na, ëllëgu ndaw ya xonq na, tension sociale bi xonq na. Fi mu ne nag waxtu woowu lan la état bi di def? Yéen kaay bi naan maan distraction. Conflit borne fontaine moo am ci réew mi, ñaari mareenu système bi nag jiite xuloo beeg ay gi teesante gi nag. Mani la Pape Moussa Traoré naan maan ñaari mareenu système bi ñoo ko indi. Lu mu jur tey? République boo xam ne mobilisé nañu ngir juboole nag fay daay gi laataa mooy ëppi loxo, fàtte dëgg-dëgg la nga xam ni moom mooy jafe-jafe sénégalais yi, fàtte yi diggé yi nga xam ne defoon nañ ko askanu réewum Sénégal. Sénégal nekk réew moo xam ne esprit ku mën a dékku la nu yor, waaye nag liñ jàpp tey mën nañ koo bàyyi ëllëg. Mën nañ wax lu baax it ak lu rafet, ay plan d'action ak i diggé, waaye ñu ngi ci réew goo xam ne e wax ju neex ji daal moo fi ëpp. Plan d'action yeeg diggé yi samp ji, waaye bu dara desul lu dul matal ko e deltu ginnaaw daal la ñuy gis ña ko doon wax. Réew moo xam ne finance yi ña ngay sey nub glace, réew moo xam ne ndaw ñaa ngay ñaxtu, waxtu woowu ña ko jiite moom ña ngay xuloo bay juboo. Pape Moussa naan yéen ñi nga xam ne yéen a yër tay Tribune, jàpp leen ni ngir tënkal leen li am ci réew mi. Note souveraine ba wadd na, boruk Sénégal kalaate na, investisseurs yi wannu ginnaaw, étudiant yaa nga yuuxu ci mbedd yi di sàkku wàllu. État ba daal di organiser ab débat secondaire ngir tang ba taxaw te ma ngay dox rek di fërërëw. Moment bii ñu nekk, yéen kaay bi naan maan moment bu graaw la, te pause bin ci defit jaru ko. Waxtu wa nga xam ne ñu yor nguur gi daal ña ngay fo di fowe nag ay xuloo yoo xam ne jaru ko. Réew mi moom ma ngay suux e ma ngay mabb, ma ngay tàbbi ci kàmb goo xam ne bu suuloo suñu kaw, ñaanuñu ko, ñun ñëpp lay mabb suñu kaw. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañeemul baaga. Tribune yéen kaay naan maan waaye pëndu tera meeting ba moo wureegul. Yéen kaay des média bi naan maan rassemblement bu 8 fan ci weeru novembre gi, xaalis ba fi mu toll nii tàmbali naa tàqale daal ñenn ci ñooñu Pastef. Yéen kaay bi naan maan laaj ba ma samp moom mooy fu xaalis ba jógee, ndax section communale Pastef bu Diourbel ma ngay xam le ni 1 million ak xaaj commune am déboursé na ko, te montant boobee 556 ci commune ci réew mi jot nañ ko. Loolu jege 1 milliard ak yeneen frais installation restaurant boo ko boolee. Tribune ay wax. Yéen kaayub des média bi naan pôle judiciaire financier xanaa yëgul lii ba cay autosaisiru booba. L'info yéen kaay naan man loo ci manti dégg e ndajeel président Diomaye bureau politique bu Pastef jeex na, waaye daanaka raataloo daal la daal di jëm. Yéen kaay bi naan man gaañaa nga naan bin bin naan alhamdulilah daal am na, waaye daal la nu affiché daanaka rek. Yéen kaay bi na ma daanaka rek méngoo naag affiché indo daal dawal ko booy. Tension yaa ngi des ba mel ni tulleeg màlle diggante wooteeg jàmm goo xam ne ñu ngi koy amal, tuuma ci wàlluk opacité goo xam ne am na ca. Yéen kaay bi naan man tension et parti Pastef mi ngi ci guddi goo xam ne bëri setagul. L'Enquête quotidien naan man laaj bi samp kay moom moo di moom président Diomaye nag ma nga maintenir fa mu nekkoon ci mimeek Abdourahmane Diouf, ma ngay gën a yokk cere dolli ñeex coalition Diomaye président. Moo tax yéen kaay bi sampub laaj mbaa tegul gëtam 2029. En tout cas moom président Bass ci boppam deltuwul ginnaaw ci coalition ba, deltuwul ginnaaw ci kam fa tabb, te coalition ba ci boppam wane na listam gu njëkk goo xam ne 213 ci organisation ña nga ca, donte bureau politique ba nag ma ngay dalal xel yi. Yéen kaay bi naan man tension mbiri ci boppam moo seddagul. L'évidence yéen kaay naan man Pastef day ma nga nekk ci crise goo xam ne daanaka ba mu sosoo ak tey musu koo am. Ña taxaw ci digg ba fi mu toll nii seen yaram neexul, seeni xol neexul, jaxasoo nañ ba maar day taali, ndax war nañoo wan Ousmane Sonko ne ko yow la ñu àndal, loyal ci moom, waaye it big ba rek faaw ñu soutenir président Diomaye big ba rek. Moo tax yéen kaay bi naan maan communiqué bu Pastef ba saful suukar saful xorom, ma nga ca digg ba. L'Observateur naan maan loo ci déggi daanaka alhamdulilah la ñuy tëddee daal, suñu xëyee xam ne dëgg-dëgg jàmm ji dafa fragile lool. Laas yéen kaay naan maan en tout cas patriote yi moom et seen ubatu leen de, ña ngay waxi bal rek ci réew mi. Fi mu ne nag génération Z bu Pastef ba, yéen kaay bi naan maan mooy beneen équation bu tandem ba. Bureau politique ba moom communiqué na, naka la daaneel critique ya tàmbalee daanu ci kawam ba maar day taal yi. Surtout naan maan fi mu ne lii am mbir maa jaxasoo bittër ñu ko ba maar day taal yi. Khadija Maye Koor Diouf ma nga naan waa communiqué bu bureau politique bu Pastef bi, seen communiqué bi daanaka front la, vide na, saful kaani saful suukar, amul courage, amul responsabilité. Khadija nga naan leen lii ngeen di wooye position acam, lii désertion la. Waxtu wa nga xam ne réew mi ci boppam ña nga bëgg ñu leeral leen, ngeen daw làqu daal. Dignité ak responsabilité ci kanamu taarix daf leen obligé engagé leen, exposé leen, waaye waxtu woowu daal.
Daal daw làqu ngeen tabb, yéen a nga choisir daw làqu. Député Bara Ndiaye xamle ni président Diomaye daal nee na mérite moo tax Ousmane Sonko def ko candidat, te ma nga naan Abdourahmane Diouf deful dara. Ministre Amadou Ba naan bin bin dal leen, situation bi fi mu toll nii dafa tendu. Jamono ji wax dox jàmm diggante président Bass ak Ousmane Sonko mooy dëgg. Taluñu féewale, taluñu xamb taali. Tribune yéen kaay naan ma ministre Amadou Ba day tay jii nangu na dëgg-dëgg ne Sénégal mi ngi dund lu mitti, waay mi ngi ci difficulté financière. Yéen kaay bi naan maan ee ni ki démb nangu na ko de. Waxtu waaw Libération yéen kaay naan maan tontunte gaa ngi bàyyeekoo fu ne ci biir Pastef. Le Point Actu naan maan fi mu toll nii bu ñuy waxee jaar nii ca Pastef, ñeneen wax jaar ne diggante Ndeye Fatou Fall, Fall Fleur, PCA bu SNR, ma naan équilibrisme daal bëggu ci dara, compromis daal lu mu yàqul du ko defar. Ak Khadija Maye Koor may dal ci communiqué ba, ak Amadou Ba ma nga xam ne ma nga naan bin bin dal leen. Walf Quotidien naan maan fi mu toll nii daal moom président Diomaye fa mu nekkoon daal lànk na ne du fa jóg et séparé woog Mimi daal lay bañ a dégg. Vox Pop naan maan en tout cas Pastef daal mi ngi bëtër ñi koo fu ne, situation bi it jaxasoo fu ne. Cheikh Bara Ndiaye naan leen loo ci manti déggit moom président Diomaye daf leen wor, dafay nax fi mu ne Pastefien yi ñun ñoo ko fal. Fi mu toll nii nag ñun la wan ginnaaw fa yallaaxu wari ñeneen ñu nit yu bees yoo xam ne ñoo ko wër ndomb, du deltu ginnaaw ci benn yotaa ci dogal bi nga xam ne jël na ko. Ña soxaloon faatu bakkan ci réew mi du ci topp kenn. Reddition des comptes du am ci réew mi, du dàq Mimi, du dàq Abdourahmane Diouf, li ay dëgg. Tribune yéen kaay jox kàddu Samba Ndiaye. Samba nga naan tension, moom président bu Médis ma nga naan xool leen baat yi ngeen di jor président de la République du Sénégal. Da ngeen di citer ab institution, su ngeen koy citer nag da ngeen di jiital président de la République, teg ci gouvernement ga door a dem Assemblée nationale. Samba nga naan kenn du wax premier ministre, kenn du wax président bu Assemblée nationale. Sonko nag ak acteur politique majeur la, yore na parti politique am, waaye dëgg ji mooy Sénégal nag benn président la am, benn chef la am. Le Témoin yéen kaay sampub laaj: mbaadu nag juboo dafa am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko? Mbaadu nag retrouvaille dafa am? En tout cas moom Guirassy ca conseil des ministres ni ki démb nee na daal ambiance ba tex tex may ree neex na daal. Critique yéen kaay mel ni ku naan kon tension yow Guirassy, mbaadu nag divan ba ci boppam moo daal di nooy. Tension, ma nga naan ab ministre boo xam ni génn nga conseil des ministres, émotion daal di lay jàpp, nga gàddu sa bi tàmbalee mel ni ku naan alhamdulilah di sant. Yéen kaay bi naan maan mani la foo ko déggi daanaka sa xel mën na jaxasoo ndax du bon signe communiqué bii nga xam ne Moustapha Guirassy tàbbi na ci e mën naa gën a lëndëmal xel yi de. Tension, ma nga wax ci conseil boo xam ne bu inspirant la, boo xam ne ambiance ba dafa tendu waaye tam exigeante la fa amoon. Guirassy naan surtout teex teex may reegoo xam ne ànd naak humour jóge ci président ak premier ministre. Ay mani critique yéen kaay ku la gaañ mu ne ma ay bàyyi na moo bam fa warut woon bàyyi mooy raar. Yéen kaay bi naan maan moo baa nga raar ga daal moo ko matul woon ndax kon daanut am. Direct News naan maan loo ci manti dégg e bàyyi xel Mimi Touré ci réewum Sénégal lu war la diggante 2012, 2019 ba 2024 ku mu àndal ñaabar ñaabar rek yow ci élection présidentielle am na ca ndam. 2012 moo feggi woon ci peggu président Sall. 2019 ba Sonko naan résultat ya baaxul woon moo nekkoon ci ginnaaw Sall, fexe it ba coow li dakk. 2022 keroog ba ñu amee ndam ci législative ya te mu nekkoon ca kanamu ndam la, tabbuñu ko président Assemblée nationale, ci la diggam ak Sall jeex. 2024 it moo nekkoon ci peggug Jomaay ki nga xam ni nekk na atu ci président falu 2012, maintenir ko ci nguur gi 2019, def lu am solo ba alternance am, président Jomaay falu 2024. Yéene kaay bi naan maan muy wéy nag di topp président Jomaay ndax nag dina wéy di jigee. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit et crise bi daal lii laa la ci mën a wax. Moom président Jomaay fa mu nekkoon jógu fa. Gannaaw ba ñu waxee waxu juboole ba nuppi, Mimi ci la publier nag liste ñi nga xam ne ñoo dugg ca coalition ba. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti déggi tension baa nga nguufante Pastef ba tey. Sud Quotidien naan maan coow li ci réew mi it moom moo di rapport yi nga xam ne yu IGE la diggante 2020, 2021, 2022, 2023 ba 2024. Lii lépp ma ni la kenn publier wu ko. Moom président Diomaye nag defoon digg ne du teg mbagg ci lenn. Zone d'ombre fi mu ne moom la ñu nekkee ci réew mi. Yéene kaay bi naan kon président waxal. Tribune yéene kaay naan man en tout cas ancien ministre bii di El Hadji Momar Samb ma nga naan reniement rek. Réew mi daal loo ci manti dégg di nga wax ba falu, waaye boo waxee ba falu la la faloon lépp ngay daal di tàbbal géej fàtte ko. Ma nga naan reniement moo am ci réew mi, wax ba falu, boo toogee nag ba mu dëgër tàbbal géej fa Yàlla sànni fële aja. Waxtu woow yéen kaay des média bi naan maan jàngalekat yi daal ñu ngi soobu ci grève goo xam ne ni ki démb daanaka suyuur nañ ko bu baax a baax ci diwaanu Jurbel. Syndicat jàngalekat yi fi mu na ñoo sampu di defante nguur gi ba maar day taaleeg lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Dikkati naa dëkkandoo gi diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye jur na crise goo xam ne am na ci jombaxtal ndawu nguur ga. Walf Quotidien naan maan dëkkandoo ga ci boppam moo mënatul nekk. Docteur Moussa Diaw, enseignant chercheur, ma nga naan ñoom ñaar ku ne fa nga farak say farandoo e ña nga yëddu di surveiller sa morom ba maar day taali. Thierno Diop, analyste politique, naan ak lu mën a am su blocage amee daal, moom président mën na ni yoot article 52 bu constitution ba lum cay def ceer naan la ko saf. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Ngagne Demba Touré, directeur général bu SOMISEN, ma nga ca menace ya, ma nga naan président Diomaye ci boppam amul benn sañ-sañ ngir tabbal nu ab coordonnatrice. Pastef ci boppam day radicalisé wu mënta ñàkk. Ngagne Demba nga naan parti bi ci boppam mënta nangu Mimi Touré jiite ab structuration bu coalition ba. Mimi Touré ci boppam tal na leneen et na rendre compte sénégalais yi ca lañ koy jiiñ daal. Ma nga naan moom ngañ gouvernement gi du jël benn initiative significative tant que Pastef nag defu ko officiellement. En tout cas mi ngi bëgg ñaaw de. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan man ñaaw na ba nuppi ndax crise ba nga xam ne am na ci njombaxtal ndawu nguur ga. Ma ne la fi mu toll nii neer yi nag la mujjee jàpp ba maar day taal yi, ku nekk ma ngay waxal sa morom loo ko xamal ci lu ñaaw. Yéene kaay bi naan maan Cheikh Bara Ndiaye nag jiite ko, ma ngay yibbi ku di wax lu ne daal ba maar day taal yi. Coalition Diomaye président di ko démentir, ay sànninte kàddu, wax jox ma ma wax delloo la, jokkoor maa jor jokkoor leel gi may ni tulleeg maale diggante Falilou Keita ak jege ñaale Mimi ya. Yéene kaay bi naan maan am nañu demoon ca rangu Mimi yolleeku kay mang cay am. Laas yéene kaay naan maan déet, diggante Diomaye président, coalition bu président bi ak apt coalition bu Pastef bi, mani la ab dëkkandoo la goo xam ne ci tension gu miti daal la jëmee réew mi. Libe naan maan Cheikh Bara Ndiaye day mi ngi waxi bal rek e ma nga wideen ak saagam ci président de la République ba maar day taali. Cheikh Bara nga naan moom président dafa bëgg créer ab parti boo xam ne e day fëgg dënnam daal, wane ca xam jàkkaarloo ak Pastef ci mim réew. Cheikh Bara nga naan Sonko ak président Diomaye mënta ñàkk, faw nu jaamaarloo, faw nu jàkkaarloo. Léegi nag jamono ji ci la waa Pastef war a commencé nag xeex bi ndax ci la ñu jëm. Cheikh Bara Ndiaye it ma nga naan jege ñaale ak président Diomaye bii di Maïmouna Ndour Faye dafa am ak passeport diplomatique. Tribune naan maan en tout cas Maïmouna Ndour Faye ma nga naan plainte moom danaa ko jébbal Cheikh Bara Ndiaye ci kàttanu borom bi. Moom patron bu 7TV ma ngay sëriñ ba naan da koo diffamé, dafa def diffusion de fausses nouvelles. Ma nga naan porté woon naa ko plainte ca brigade des affaires générales Fouras. Bindoon naa it Ousmane Diagne mu ne woon plainte ba dina ko diligenté Fouras. Tey jii nag ma nga may jiiñati. May mun a naan may leen ma rek ayu bés bii moom danaa def la ma mënta Cheikh Bara Ndiaye, ndax nag immunité parlementaire bi la jàpp ne mën na koo aar fu ne, te xamul ne flagrant délit nag bu amee moom député ba dañ koy traité comme simple citoyen. Source anaan maan loo ci manti dégg et moom Cheikh Bara ma ngay tutoyer président de la République ba maarta Italie. Fadilou Keita provoqué Mimi, Mimi matt ka te ay moom du gaaw a jib. Cheikh Bara nga naan président Diomaye dootul woowati Ousmane Sonko téléphone, te léegi ña nga xam ne ñooy noonu Ousmane Sonko ci boppam lay fréquenté. Ma ngay recruter képp koo xam ne yaa daan saaga Ousmane Sonko. Mi ngi séparé woo ak ñoo xam ne dëgg-dëgg dañ leen mës a xamee ak Pastef, te buy séparé wu ak ñoom du ko wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daal daanaka li sénégalais yi di yëg léegi lay yëgandoog ñoom. Bu Salimata Dieng ba noonu la, bu Pape Mada Ndour ba noonu la. Cheikh Bara nga naan ambaloo ci boppam moo ne ko sa premier ministre respecté wu la, moom président gëm lu ni. Bara nga naan Bamba Fall maire bu Médina ak Pape Malick Ndour ay pion président Diomaye lañu. Fadilou Keita dal si kaw Mimi Touré naan kon rapport bu Conseil économique social environnemental ndem si yàlla ga daf laa épinglé yow Mimi, épinglé Idrissa Seck, kon nag da nga war a janoo ak yoon mënta ñàkk. Mimi Touré dal ci kaw njiital CDC ba maar de Italie. Ay ñooña ma nga naan Fadilou Keita yow incompétent nga, moo xam-xam ña ngay laam-laamee sa njàngum université baax na am déet. Fi mu ne nag ab tur nga bëgg, demal ut stratégie ak vision ca CDC moo gën. Vox Pop naan man en tout cas tension gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi diggante Fadilou Keita ak ñooñu Mimi Touré. Waaye bi yoon yaayu projet ba ci boppam moo daal di wax. May mun a jéey ma nga naan Ousmane Sonko ak président Diomaye da ngeen war a préserver tandem bi mooy dëgg. Tey jii lan leen gën a soxla, yéen ñaar la ñu bëgg ngeen joxante loxo liggéey réew mi. Dund ngeen lu nekk ci réew mi, tension ak moment bu mitti bu ne dundandoo ngeen ko ci réew mi, waaye dara ci juboo daal ngeen mës a mujjee. Préserver leen unité tandem bi mooy dëgg, ndax bu ngeen ko defee ci boppam et vision bu Sénégal ngeen di préserver. L'Observateur naan man Mimi Touré mooy guerre ak Pastef li ay dëgg, guerre politique totale nag moo ci am. Fi mu ne nag Mimi moo nguufaan ci kaw président de la République et yet wu nar a dal président Diomaye ci Mimi lay dal ba nuppi. Volonté bu Ousmane Sonko tàbbal na ko géej, pression it moom Mimi mu dékku. Tribune yéene kaay moom sampub laaj naan man loo ci manti dégg, scandale yaa ngi ni wiiw ci réew mi. Scandale bu ASER am na ci réew mi, scandale bu ONAS am na ci réew mi, ay milliards Yoo xam ne sinistré yi nekk ci bët gànnaar réew mi lañ ko digoon furaset am na ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ci ay rapport yu IG ak yu Cour des comptes am na ci loolee. Kañ lañ koy wan askan wi nag ñu xam fu dëgg féete? Booba ab assiette bu toll ci 6000 mètre carré, yéene kaay bi naan man am na ca Golf Sud, ñuy saax-saaxee suuf sax di ko jël ca anam waleen neex. Insécurité totale daal di fay am, France daal di xidéem, état bi yeeyu ci yàbbi wu ci. Booba yéene kaay bi naan man lompañal secteur de la santé dina am ci réew mi. Ab sitting national la nu war a amal nag ngir maintenir pression bi daal. Booba L'Enquête Quotidien mel ni ku naan man coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga. Fi mu ne nag ndaw yee jommi jomet ci mim réew. 2026 atub xëy ma lañ waxoon, waaye fi mu ne nag échec ci boppam dañ caa ñaabar ñaabar yegg na te 2026 ñëwagul. Sénégal nag amul benn instrument macroéconomique boo xam ne e mën naa soutenir création emploi ga. Programme yi bari, benn lisibilité amu ca, résultat yi amul benn impact bu ñu mën a teg loxo. Docteur Ndongo Samba Sylla naan mësuñu am benn politique bu emploi bu baax. Docteur Mounirou Ndiaye ne secteur bancaire bu adapté daal la ñu amul ci réew mi mooy dëgg. L'évidence yéene kaay naan man journée mondiale ci napp ga, Fatou Diouf daal gaa yaa ngi ko teg cib siisam, rawatina ñoom pêcheurs artisanaux yi di ko jàmbat. Ña nga naan kon licence, subvention, filet ya, nappkat ya naan kon sa yor baaxul yow docteur. Sud Quotidien naan maan booba sa Casamance déminage ba daal moo fa nekk di biiju ba maar day taali, fayuñu salaire u liggéeykat ya, coupure ndox am ca, diggante internet ak électricité moom amuñu ko sax. Lee fa naan maan booba taxe ñuy def ca mobile money ya, fi mu ne nag kër ya fa la ñuy fayee facture ya, waaye taxe yaa ngi leen di bëgg tukkal seen jamono daal. Mamadou nga naan taxe bi ëpp na de, boutique yee ba naan 1000 francs naa ko ñàkk bés bu Yàlla sàkk nag. Moussa mi ab cadre la, ma nga naan taxation bi ñuy def ci mobile money ya ma nga yokku dëgg-dëgg souffrance bu sénégalais ya, waaye tam di leen tàbbal ci ñàkk goo xam ne maar day taal yi. Booba Le Point ci naan maan moom Maodo Malick Mbaye ma nga ca pavillon spécial. El Hadji Matar Cissé, imam bu grande mosquée bu Cité Lamy, day seet si na ko. Moom imam am 91 at, ma nga naan kon bu ma mënoon jël sa place day doo fi toog. Ma nga naan kon sa dignité, sa jub ak sa gëm Yàlla, waaye tam amal njariñ gi nga amal njariñ askan wa, lii ci boppam moo lay wallu ci temps. Booba Direct News naan maan amateurisme dëgg la nu wane keroog ci Sénégal Brésil. Am nañu defet, waaye encadrement ba baaxul. Équipe nationale ba 1h30 def na ko ci yoon bi, tuuti simili moo ca desoon ma ni la coup d'envoi ba tàmbali ca hôtel ba nag laisser-aller boo xam ni maar day taali. Influenceur ya ne fa gab, benn agent bi moo fa nekkoon ci 27 joueur ak staff ba. Xalilu Fadiga ñëw fa influenceur am loo xam ne liggéeyu fédération la. Amateurisme daal moo amoon ca organisation ba. Yéeni kaay bi naan contention ah euphorie ba jeex na, nanu jublu ci liggéey ba, mondial la ñu jëm. Booba Les Échos yéeni kaay naan man coow laa ngi soxna si ci Yoof, néegam la faatoo te waa këram fa muy sëy xamuñu ca lenn. Mook doomam bu am at ak xaaj ñoo nekkoon ca néeg ba. Nogay Caam, yéeni kaay bi naan man 2 fan am na ko ca néeg ba faatu, waa këram yëguñu, tinuñu, xamuñu sax ne nogay ma nga ca biir faatu, doomam nekk ci njàqare ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa DG yi nga xam ne ñi ngi attaqué fi mu ne président Diomaye day bu leen yeboo roñ-roñi takk seeni bagage ba mu dëgër. Tribune yéen kaay naan man ci biti ci duel gi nga xam ne am na ci combaxtal ndawu nguur ga. Yéen kaay bi naan man DG yi nga xam ne fi mu ne e ña ngay dal ci kaw président ba maar day taali seeni siis fi mu ne ma ngay bii ji soo moytuwul ci biti. Yéen kaay bi dee média bi naan man dàq fa yàllaaxu moom président nag fasul yéene sede ci pression, fasul yéene sede ci chantage, jëfe rek te kat tension yi de ñay rallier ci coalition bii di Diomaye président e ña ngay sakkan ba maar day taali. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Rëbës ga Cheikh Bara Ndiaye ne woon as ndaw su Diomaye président seeti na Moustapha Diop, maire bu Louga nga koy weddi, nee na du dëgg amul. Walf Quotidien naan man dëgg-dëgg laaj bi moom moo di e coalition Diomaye président allié ci boppam seenu diisaay lan la, lan mën a apporter coalition bi? Lii mooy laaj ba. Ña ngay fàq di dem, waaye ñay fàq di dem ñan la? Su élection amee lan la ñuy peser? Le Point naan man en tout cas Cheikh Thioro Mbacké moom ma ngi sa Ousmane Sonko rek. Yéen kaay bi naan man Cheikh baa nga mise ca Ousmane Sonko ci 2029. Ali Khoudia Diaw, sociologue, ci Laas yéen kaay naan ak lu mën a am président Diomaye niki noonu it Ousmane Sonko ci boppam dañ noo war a wax dëgg ci coow li mooy dëgg. Bachir Fofana ci Le Quotidien naan fi mu ne défi le président Diomaye taxaw de. Défi ba moom moo di e yónni yàgg, waaye nag lam fi waxoon ci wàllu transhumance fi mu ne bu ca tàbbee loxo dana dar gémmiñ de, tension ga ca pouvoir ba. Yéen kaay bi naan man Cheikh Bara Ndiaye tradi rhétoricien la.
moo ne ca digg ba, mooy défendre Ousmane Sonko ba maar de Italie, di dal ci kaw président Diomaye it ba maar de Italie, waaye di dalit ci képp koo xam ne et adversaire premier ministre Ousmane Sonko nga it. Waxtu woowu Mbay Jonn xamal ma ni problème bi am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko la problème la boo xam ne war sa intéressé dëgg-dëgg majorité yu sénégalais ya. Booba ma nga naan maan PCA bu IPRES Mamadou Racine Sy dana jëloo ak président bu collège des juges. Waxtu woowu waa FDR e ña ngay joxoñ Pastef ci li am ci réew mi di crise yi, waaye tam ña ngay sàkku ci askan wi nag ñu génn wax. Ña nga naan Sénégal nag nekk na espace boo xam ne ci 20 ciy weer, te 20 ciy weer yooyee Pastef jiite ko, réew yoo xam ne ñoo ëpp bor ci Afrique. Fi mu toll nii nag ñay salfaañe ak di yàq ubbil nañ leen bun ngir ñu song sunum réew. FDR naan état bii ñu ne soo moytuwul nag ci fayit la gën a jege daal. Lambaatu taf yëngal populisme la dirigeant mi nekkee, moo taxit fa nuy mujjee du baax. L'enquête naan man violence 2021 2024 ga cartographie gi laa la jëmee, waaye tam dëgg ji nga xam ne ci chiffres yi la bàyyeekoo. Ab rapport wane na ni et insécurité à deux vitesses daal moo amoon ci réew mi. Ñii buñ nekkee ci jàmm, ñeneen ñaa nga woon ci fitna. 165 ci ay bakkan yu faatu recensé nañ ko diggante 2021 jàpp 2024. 20,000 ci ay jur yoo xam ne sàcc nañ leen. Téeméer boo jël 39.7 ci arme récupéré nañ leen. Ab indicateur boo xam ne ab flux bu mënoon ñàkk, waaye tam suñuy frontière na mu ubbeekoo woon it def nañ ko. L'évidence yéen kaay naan maan boobu napp ga lépp 150 ci milliards atu Yàlla sàkk dañ koy ñàkk. CNDS nag di sàkku dëgg-dëgg ab réponse sous régionale. Booba en relief naan maan waa UNAPAS ña ngay sàkku dëgg-dëgg bateau de pêche industriel yi ci boppam nekk ci zone côtière ba, nekk diggante 0 ba 12 000 nautiques, et ñu ni leen acca dàq fa Yàlla. Ci journée mondiale bi ñu jagleel wàllug napp, jeemal ko aljuma ci Kayaar. Ci lii la ñu daal di waxtaane, rawatina def ay revendication yoo xam ne bokk na ci chalutage de fond gi ñu arrêté ko, bateau de pêche industriel yi ñu tàbbal leen géej, nañu audité pavillon bu pêche sénégalaise ba, waaye tam publier audit ga, jël ay mesures ci gestion durable goo xam ne mën naa tax nag ñu protéger suñuy ressources halieutiques yi nekk fii ci réew mi, sàmm gaal yi nga xam ne et ay gaalu looco lañ ci bépp incursion bu bateau de pêche industriel buy am ci zone yoo xam ne dañ koo jagleel gaalu looco yooyee. Nañu sàmm métier pêche ci réew mi. UNAPAS naan tension et lii la réew mi bëgg. Ca Saly it Mamadou Bella Diallo ma nga naan ci week-end bii marine sénégalaise ba amal na ab exercice boo xam ne et day xeex pêche illicite ca Saly. Ay bateau rapide, ay drone, ay équipe d'intervention ñëwoon fa. État ba andi daal lu ne, waaye la nga xam ni mooy laaj bay déranger moom ma bokk APR Mbour ak diaspora ba ca France, ma nga naan spectacle boobee yëpp luñ ca jublu woon, ndax nappkat yi ca Saly moom dañuy napp te amuñu quai, amuñu entrepôt frigorifique, amuñu infrastructure ya war. Exercice spectaculaire am na fa, waaye réalité ba mani la acam rek ngay wax. Waxtu wa nga xam ni autorité yi ña ngay communiquer ci xeex gi ñuy xeex chalutier yi nga xam ne dañoo frauduleux, tragédie ba dëgg-dëgg ma ngay am ca suuf sa. Saly amul quai, Saly amul entrepôt, Saly amul chaîne de froid, amul espace de débarquement, amul hygiène ba war, amul soutien structurel ngir ñi nga xam ne e ci géej la ñuy dundee. Amadou Bella Diallo naan li dëgg. Les Échos yéene kaay naan maan dëgg ji moom Samba Thiam, papay Nogay Thiam mi faat ci kër ay gorom te kenn faalew ko, moo ca dikk. Ma ngay wax lam ko mujjee wax, ma ngay wax ne doomam it dafa wanoon lor, te ma ngay wax ne Nogay Thiam ay gorom tiimuñu ko faat ko, waaye tension ya nga xam ni moo amoon ca kër ga, jokkoor maa jor jokkoor leer ak wax baat delloo lii nag mën naa andi ak faatoom ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.